Koo suul, état du wax ak yow. Boo war a fay redevance, fayoo redevance, état du wax ak yow. Nga war a fay droit fixe, waaw, fayoo droit fixe, état du wax ak yow. Ngay polluer, état du wax ak yow, ainsi de suite, ainsi de suite. Kon problème mu contrat moom nañ ko teg ne, parce que contrat de concession la, mu am ay clause de révision ñu koy waxtaane. Est-ce que yow li nga war a fay askan wi, yaa ngi leen koy fay? Man jàpp naa ni war li ñu leen war a fay askan wi, fay ñu leen ko. Moo tax askan di gis du ñu gis seen bopp ci exploitation minière yooyu. Loolu laa bëggoon leeral foofu. Léegi biñ ñëwee ci ICS, wax naa la léegi li nga xamante moom mooy daj dëpp gi. Fii kuñ fi teg multinational, bu ñu fi teg loo xam ne waruñu la koo teg, kii xam na li may wax, da ngay dem tribunal international. Dëgg loolu dëgg. Ñun amuñu sax temps boobu, mais dañ lay tegal lépp loo xamante ni jàpp nañ ni lii jaadu na, ñun la lii jaadu na, lu jaaduwul ni la lii jaaduwul. Te bul fàtte ni un premier ministre, c'est pas n'importe qui. Et que foofu nag laay déplorer sax position sunu mbokku Alliance des pilleurs de la République.
Nga ni alliance?
Des pilleurs de la République, waa APR yi. Xam nga lu tax may ñaawlu seen taxawaay? Parce que ki doon wax ak askan bi, c'est le chef du gouvernement, c'est un premier ministre. Mu am ay ministre am concerné, mu teg leen ci taabal bi. Ce n'était pas un discours politique. Di wax ak askan li nga xamante ni dañ ko diggante woon ak askan wi, mooy def nañ ko ci bi ñuy defar le plan de redressement socio-économique. Defaat nañ ko ci renégociation yi, donte ñoom dañ ne renégociation mënul woon am. Dinaa ci ñëw, parce que ñoom amul loo xam bëgguñu koy tudd. Dinaa ci ñëw. Kon bu fekkee ne tey dafay def exercice boobu, ay ministre toog, moom mu toog, chef du gouvernement, ngay yow def conférence de presse di utiliser ay mots grotesques, naan des propos mensongères, lu nekk ñu wax ko, rafetul, jaaduwul. Sooy dindi di démentir, da ngay démentir ci ay chiffres, teg ko ci droit, teg ko ci, teg ko ci, teg ko ci, teg ko ci. Boobaa mën nañoo wax, mais du foofu la ñu leen di xaar. Tey jii gouvernement bi duñ def sax point de presse pour tontanteeg ñoom. Li may def nii rek, ça suffit, parce que ci ay chiffres ak ay décret, ay arrêté interministériel, ay arrêté ministériel la ñuy waxtaane tey jii. Kon bu fekkee loolu am na tey, ñu wax ci li nga xamante ni moom mooy ICS. Loolu jeex na, romb nañ ko. De passage may wax ni moom mooy société bi njëkk exploité phosphate fii ci Sénégal. Li muy exploité ci réserve foofu rek, c'est plus de 70 millions de tonnes. En grosso modo, ay Ndiassé, c'est plus de 1 milliard 400 millions tonnes de phosphate prouvés dans ce pays. Maroc gi nga doon wax yow léegi, Macky Sall, président de la République, ano ma nga Maroc, dañoo jàpp ni réew bu bakkane la, réew moo xam ne am na industrie, réew moo xam ne nangam ak nangam. Maroc phosphate la am.
Kese.
Téyel ko boppam. Fu ñu tuddee phosphate ci àdduna bi nii, voilà Maroc. Nous sommes plus riches que le Maroc.
Ci wàllu phosphate.
Ci ressource minérale. Doo dégg zircon Maroc, déggoo fa fer, déggoo fa lithium, déggoo fa or, Déggoo fa fer, déggoo fa, déggoo fa, déggoo fa, déggoo fa, déggoo fa.
uranium.
Kon nous sommes plus riches que le Maroc. Jàpp naa kon du ma jógee ci 24 ans derrière, ci 12 ans régime bi nga xam ne doon nañ ko rek, ñaari mandat, 12 ans. Bu ñu defoon kon li ñu waroon a def en tant que président ingénieur géologue, muy spécialité am, ñu def li ñu waroon a def, kon dama yaakaar ne Sénégal sax war naa romb Maroc. Mais malheureusement, 12 ans après, nga bàyyi fii Sénégal dem Maroc pour toogi fa, réew boo xamante yaa ko gën a riche yow, boo yor 12 at. Kon ñooñu, ils n'ont pas droit à la parole. Loolu gàcce la.
Gàcce la, moo tax Maroc yàpp ñu.
Tey gis nga 1 milliard 400 millions tonnes, 1 milliard 400 millions yooyu ma la wax de réserve prouvé. Une ressource mooy loo xam ne quantifié woo ko, des réserves mooy loo prouvé. Ousmane Sonko dafa ni suñu objectif mooy def 3 millions de tonnes d'engrais, mooy suñu objectif. S'il ne reste que 3 millions par année ci li ñu prouvé gul, waxaguñu li nga xam ne dañu ko nee jeex de, ci li ñu prouvé wul, c'est 466 ans. Dégg nga, Mbaye Ndiassé, 466 ans d'année d'exploitation du jeex. Ñun suñu bassin sédimentaire Sénégal, phosphate kese la. Léegi nag nga dem sud est Maanaam côté Kédougou nag, nga xam ne foofu mooy roche dure yi, magma, foofu nag yeneen yi, ay lithium, ay manganèse, or, affaire yooyu foofu lay génne. Moo tax ndeysaan am na benn politicien bu doon wax naan diamant boori Richard Toll ba ñu indiloon ko ci jafe-jafe. Dafa lay def ay reetaan sax, parce que dañuy nekk ci penc mi yaakaar il se permet de tout dire, et c'est dommage, c'est regrettable. Kon bu fekkee ne tey taxaw nañu foofu, s'il ne restait que le phosphate, nga am premier ministre bu taxaw ni sunu phosphate dootuñu ko jaay en brut, dañ koy industrialiser. Biñ koy fan lañ ko njëkk a wax? Fii lañ ko njëkk a waxee, dem ba Matam. Matam, booy xool li fa nekk ci réserve moom, c'est plus de 150, 200 millions de tonnes de phosphate lu fa tegu. Ñu ne sunu phosphate bi dañ koy téye pour industrialiser suñu bopp, dañu bëgg a def comme Maroc ni muy def. Loolu du gan nga bu baax, loolu du gëm-gëm bu bees. Nous n'allons plus vendre nos matières premières en brut, dañ koy industrialiser. Gàcce la nga yor x milliards de tonnes de phosphate, dem di jëndi engrais bitim réew, ñuy jëndi engrais bitim réew di ko indi ci sa réew yow. Cela veut dire que nous étions toujours étrangers à nos propres ressources. Gàcce la ñu ne Sénégal ma ngay jëndi engrais. Kon loolu taxawaay la. Loolu mooy wàllu ICS. Nga ñëw ci cimenterie yi, ñu jàpp ni ñoom ñëpp quasiment dañu amoon exonération fiscale et douanière, am ay redevance ak ay taxes yoo xam dañ ko waroon a fay, fayuñu. Ñu ne 160 milliards, beneen bi 148 milliards, beneen bi 63 milliards, beneen bi 47 milliards. Biñ ko boolee muy 400 et quelques, 418 milliards yoo xamante ni manque à gagner la. Ñu ne taxawaay biñ ci taxaw pour que ñooñu respecter li nga xamante ay engagement la par rapport à l'État du Sénégal, chaque année, chaque année, chaque année dina am 360 milliards supplémentaires yoo xam ne day doonu woon dugg ci gafaka état, yoo xam ne léegi da ciy dugg. Loolu kon dañuy jàpp ni am nañ ci taxawaay. Boo wëlbati ko, ñun nous avons sillonné le Sénégal, am privilège bokk ci ñooñu, di nuyu de passage le ministre Birame Souleye Diop ak ministère bi yëpp. Taxawaay bi ñu ci taxaw, nous avons fait le tour du Sénégal, est, ouest, nord, sud. Nous avons fait 848 sites, du toog ci ay bureau de. Nous avons fait 25 xaw ma 24 jours à travers le pays, di dem ci carrière, mine, carrière, mine, carrière, mine, ba mu nekk 848 sites. Moo am ay sites clandestins, plus de 215 sites clandestins yoo xam ne kenn répertorié leen, dañuy ñëw fekk leen ñuy extraire, di jël suñu ressource minérale di ko jaay, di lekk, fayuñu dara état, ak site yoo xamante ni sous réserve, amul fenn ci code minier bi. Site réserve amul fenn. Dañ lay jox nga recherché, soo recherché exploité, soo exploité fay li nga war a fay, jël li nga war a jël, commune bi jël li mu war a jël. Boo ko defee xayrun, boo ko deful état mooy war a jëlaat yëfam, ndax état moo ko moom. Kon bu ñu amee ay titres yoo xam ne dañ leen war a nanguwaat, loolu dañoo jàpp ni c'est normal. Bu fekkee ni jóge nañ ci cimenterie yi, tey premier ministre wax ci li nga xamante ni moom mooy gaz domestique bi nga xamante ni ñun dañu ne un pays, avant qu'on parle d'industrialisation, un pays industrialisé, tant que amoo souveraineté énergétique, mënoo nekk un pays industrialisé. Ousmane Sonko ni kon ñun dañoo soxla suñu gaz bii nga xam ne càppaacoli la, nga xam ne tey adduna bi ñëpp moom la ñuy tiitaroo. Dégg ngeen évolution bi nga xamante moo am tey jii actuellement yi may wax ak yow, ci plateforme yi gën a ngand ci àdduna en GNL fële ci guerru Iran bi, gars yi attaqué nañ leen.
Kii gaz bi.
Waaw.
L'état de notre gaz à nous.
Waaw.
Ñaata lañ ci am buñ ko xaymaa ak liñ ci jot a am? Lan la ñu war a mën a jëriñ?
Parce que bëri na ay versions quand même.
Moussa.
Bëri na ay versions yu ci am.
Waaw, foofu laa jëm, foofu laa jëm de.
Te xibaar yi ne am nee nañ bu nu exploité sunu gaz à bon escient, war nañ mën a fexe, war nañ mën a dem ba fii Sénégal sax courant du waratu ko fi mën a fay.
Et même jàpp nañ cette crise, et même jàpp nañ cette crise là mën nañ ci profiter aussi.
Foofu laa Foofu laa jëm, moo tax ma ne dama doon développé de, dinaa ñëw, ci yoon laa nekk, ci yoon laa nekk, dinaa ñëw ak dinaa egsi.
Allez-y.
Damay ragal livre yëpp boo ko liiree.
Non, damay kii rek, damay kii. Li may wax nii yëpp dafa concerné réduction, wàññi bi, mais kii bi kon audit bi, mais audit bi ñu def aussi Dafay jaadu tamit ñu leeral askan wi. Bu ñëwee ci gaz bi, Dañu ni gaz bi ñu soxla, gaz bi am foofu, ñun dañ koo soxla.
Gaz bi, waaw.
PM ni gaz bi ñu soxla domestique pour dugal ko fii ci biir Sénégal, dina tax ñun gaz boobu dinañ ci def des réductions de 900 milliards de francs CFA, 900 milliards de francs CFA. Beneen bi, ñu jàpp ni gains fiscaux yi dina nekk 1090 milliards de francs CFA. Wax naa la léegi, dinañ ci ñëw ci kanam ci affaire gazu Teranga Yaakaar bii. Beaucoup de Sénégalais ne le savent pas. Thioune, est-ce que xam nga ni Teranga Yaakaar bi ñuy ngalti ngaltee ñoom di ci wax nii, est-ce que xam nga ci ban bloc la bokk? Blocu Kayar offshore profond. Sunu gaz bi suñu diggante ak Mauritanie, ci blocu Saint-Louis offshore profond la bokk.
Lan mooy offshore?
Mooy ca biir géej.
Te xóot.
Profond dafa am, Saint-Louis offshore profond dafa am, peu profond am.
offshore profond ak Ak Kayar offshore.
Kayar offshore profond am, am Kayar offshore peu profond. Du dëgg? D'ailleurs dinañ ci ñëw. Kon bu fekkee ni tey ñun taxaw nañ taxawaay boobu nga xamante am nay titres yoo xamante ni dañ koo jëlaat. Petrosen 10 % kese la doon gàlloo ci sunuy ressources. Dégg ngeen ko, premier ministre wax na ko.
Est-ce que loolu
Nee na léegi Petrosen dañoo bëgg léegi mu nekk opérateur, maanaam dootul structure boo xam da nga naan yàcc ni yasar digal gàlloo ay 10 % ci modèle de contrat de partage de production, d'autant plus que aujourd'hui dugg nañ dans le cercle restreint des pays producteurs de gaz. D'ailleurs, nous sommes plutôt gaziers que pétroliers. Waa léegi, information de taille la. Depuis 1993 la ñu gëjee def recherche jeex en onshore ci jéeri ji pour xool fan la ñu am gaz ak fan la ñu am pétrole ci suuf si. Teg nañu 55 milliards ci taabal ji pour defal suñu bopp recherche, muy Petrosen EP, muy exploration et production. Depuis 1993 la woon. Dugg nañ ci 2026 bii pour defal suñu bopp recherche, pour exploiter suñu bopp suñu gaz. Fortesa fi la nekkoon de. Sénégal, à travers Somisa kii, à travers Petrosen, day jëlaat Fortesa. Maanaam ñun dootuñu toog rek di gàlloo 10 %. Loolu taxawaay la. Lu mel ni SAR, Société africaine de raffinage, 1964 la ñu amoon benn cylindre. Cylindre mooy tuyau yooyu di jóge port di ñëw Société africaine de raffinage. Benn lañ ci amoon, nga xam ne brut bi ak fuel bi moom la ñuy jëlee port mu indi ko Société africaine de raffinage. Benn lañ ci mës a am 1964 ba léegi. En 2026 bii, bientôt ñu lancé ko pour am deuxième unité de cylindre. Loolu taxawaay la. Troisièmement, ñu ni du moment où ressource bi ñun ñoo ko moom, ñu créer SAR Academy. SAR Academy mooy école boo xamante ni tey dañ ciy former ay nit ba pare lëkkaloo ak lu mel ni ay école polytechnique de Thiès, maanaam yenn centre de formation yi nga xam ne dañuy génne suñu doom yi ci wàllu kàngam, ci wàllu xarale yi, ci li nga xamante ni moom mooy série yi nga xamante wàllu pétrole la ak ñoom seen. Ci 2026 bii it, incha Allah rabbi, ci la ñuy lancé def première pierre bi nga xamante ni moom mooy tax léegi ñu am deuxième raffinerie de pétrole, muy SAR 0.2. Kon loolu taxawaay la. Bu ñu jógee foofu, tey jii mu ñu wax ci gaz yi, nga xam ne bloc yu mel ni blocu Diender dañ koo retiré, Jifeer offshore, Kayar offshore, Kayar offshore peu profond ak Saint-Louis offshore peu profond ak Rufisque offshore. Kon jàpp nañu ni am na dimensionnement yoo xam ne ay bloc. Xoolal rek par exemple lu mel ni ultra deep, 65 248 kilomètres carrés la. Dañoo jàpp ne loolu dafa bari, kon dañ ko war a daggat. Booy xool Saint-Louis offshore profond, superficie yi mu ngi nekk 9463 kilomètres carrés. Nga xool lu mel ni Kayar, 7895 kilomètres carrés. Loolu la ñuy wax redimensionnement des blocs. Lu nekk ñu xool naka lañ ko ajuster ak ñan lañ koy jox, nan lañ leen koy joxe. Loolu tamit c'est très important.
Buñ jógee ci loolu, wax naa la ko sànq, tey am na taxawaay boo xamante ni ñëw nañ ci côté infrastructure, 113 milliards yi nga xamante ne tey jëlee nañ ko fa ci sakkanal, jëlee na, ñëw nañ ci construction des cités Terme Sud, ñëw nañ ci li nga xam mooy centre de formation yi. Xoolal rek, am na ci centre de formation yoo xam ni booy xool coût initial bi 50 milliards la de francs CFA. Def nañ ci une réduction, dañ ci constater ay surfacturation de 6 milliards 63 millions, maanaam 13 % de surfacturation. Boo ñëwee ci autoroute à péage, redevance nominale bi dañ koo yokk, yóbbu ko ba 10 %. Cela veut dire que ni tey autoroute à péage bi, redevance minimale domaniale bi dinañu apporter 435 milliards de ressources additionnelles par année. Te lii yëpp amul woon. Ndiasse, dama lay baaxe, lépp luy concevoir tali ci biir Sénégal mu ngi ci sunu suuf ñun, à travers le ministre de l'Énergie, du Pétrole et des Mines. De passage, maa ngi nii direction de la géologie, ñoom bu ma nee xama ni ñoom ñooy les snipers du ministère, parce que sans ñoom dara du dem. Ñu ngi def liggéey bu am solo. Di nuyu tamit waa direction des mines et de la géologie, nga xam ne ñoom ñooy def suivi, nga xam ne lii yëpp tey jii ginnaaw Yàlla ñoom la. Dama lay wax ni la Tali yooyu nga xamante ni tey jàpp nañ ni dafa am surfacturation.
Lan ngeen nar concrètement?
Li tax? Parce que bu ñu xoolee coût yi nga xam ne moom la ñuy defaree tali yi, nga xool tey autoroute à péage, li coût yi nga xam ne moom lañ ciy defaree ay 3 milliards, 3 milliards 500 par kilomètre. Te boo xoolee tali niñ koy defaree ci coupe bi, couche de base, couche de fondation, sous couche ba ci revêtement, lépp mu ngi sunu suuf. Maanaam bitum rek moom mooy jóge bitim réew di dugg Sénégal. Carrière latérite yi ñuy defar tali yi, ñun ñoo dem auditer, gis carrière yi. Sunu suuf la, sunuy latérite lañ leen di jox. Moo tax ngay gis ci tali bi latérite mooy couche bi ñuy teg. Nga gis ciment, ñu boole leen ak cimenterie yi, ñu dem jënd ko moins cher par rapport ak bokkul ak yow mi tabax wala man mi tabax. Wëlbatiku ñu jox leen carrière basalte, muy béton armé bi. Ñun dem nañ fa, gis nañu carrière yi fan la ñuy jëlee béton armé bi. Ñu defar tali ba mu jeex, diñ ko facturer 3 milliards 500 par kilomètre. Boo demee ci sous région bi, Nigéria, Burkina Faso, Sierra Leone, Nigeria, boo fa demee, c'est pas de la publicité, mais ay sociétés yu mel ni CSE bii bu Sénégal bu Aliou Sow, ñoom nga fay fekk ñuy defar tali yi. Areski mu ngi fii ci dëkk bi, Jean Lefebvre Baratal Taliximine mu ngi fii ci dëkk bi. Hormis ça, le génie militaire est là. Loolu yëpp nekk ci dëkk bi, ñun ñu ñuy facturer benn kilomètre plus de 3 milliards, 3 milliards 500. Xel war naa mën a nangu loolu? Cela veut dire que dëkk bi
Norme internationale en Afrique, lan mooy norme Afrique bu fekkee ni mbir bi jaar na?
Tali bi gën a cher boo koy xool ci pays naar yi yu mel ni ay Maroc, lu mel ni ay Algérie, Nga xam ne ci montagne yi nga xam ne waaw day Ñu koy découper merci merci beaucoup.
Ay Algérie. Day yéeg ay montagne di wàcc, waaw. Tàlliwul quoi, tàlliwul, dafa am kii.
Xoolal, du egg si sax 2 milliards 500 par kilomètre. Ñun fii ay lan ngay fàq, ay ngeer ak i kadd ngay fàq di dem sa yoon. J'ai toujours l'habitude de prendre, non, j'ai l'habitude de donner des exemples. Par exemple, l'autoroute Ila Touba, c'est un projet de 416 milliards, 416 milliards sur un tronçon de 112 kilomètres.
115.
100 Kilomètres Thiès Touba.
115 kilomètres.
Cela veut dire que ni benn kilomètre bi revenir le 3 milliards 500 par kilomètre. Nga war koo fay 25 ans. Ok, avant loolu Eiffage la woon, on est d'accord. Kon jàpp nañ ni dëkk bii, ku mu neex, ku mu naqari, ku ko nangu, ku ko nanguwul, surfacturation, commission, rétro commission moom lañ fi nekk woon. Loolu moo tax toog muy dox bi bari woon. Xam nga, boo amee benn nit boo xamante ni kilifa la, nekk fi ministre, nekk avocat, ku mel ni maître Youm, moo taxaw fii devant les Sénégalais, di xool Sénégalais yi les yeux dans les yeux, ni surfacturation n'est pas un délit au Sénégal. Xam nga loolu, même bu dul délit sax, wax ko dafa ruslu, gàcce la.
Wax ko rek délit la.
Dafa gàcce. Lu war a jar 100 francs nga ni 2000 laa koy jaayee. Nga ni tey jii ci dëkk bu mel ni Sénégal tey jii loolu kii na fi. Nga ñëw ci ACWA Power, muy usine dessalement géej gi, dañ doon contrat kenn mënu ko réviser.
Nuisible pour le peuple.
Ñoom day centrale bi ñu fa waroon def moom mooy génn 150 mégawatts. Même contrat bi Dañoo toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ñu defal ñu léegi ñaari, ñu defal ñu au lieu benn 350, 300 léegi la ñuy def, maanaam le double de production moom la ñuy def benn centrale boobu. Te centrale boobu Senelec daf ciy nekk actionnaire. Ndox bi ñu ngi ko waroon a jënde 427 francs, léegi négocier nañu ba nga xamante ni ñu ngi koy jënde 389 francs. Loolu bu fekkoon ne tey 400 000 mètres cubes la par jour, 400 000 mètres cubes par jour, nga dindi ci, déduire ci li nga xamante ni moom moo nekk en franc, 37 xaw ma 38 francs, ah, pendant.